Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa yëpp mu def ko ci sagom te nu ànd ko ak moom. Di nuyu it Sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbàkke mi nga xam ne moo toog jotaay Cheikh Moustapha te mat ko sëkk. Di ñaan moom itam Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyub Sëriñ Moustapha bi yëpp mu def ko ci sagom te nu ànd ko ak moom. Di nuyu mboolem kilifa yi nekk Daaru Xudoos ak yi nekk Touba yëpp, bàyyiwuñ kenn. Li nu fi dajale nag, yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko, mooy waajal màggalug Daaru Xudoos. Ñii di ko wax màggalug Daaru Xudoos, ñii di ko tuddee màggal gu njëkk gi, ñii di ko wax màggalu Sëriñ Cheikh. Waaye nuñ ko mën a tuddee rek, mooy bés bi nga xam ne ci la Cheikh Ahmadou Bamba borom dëkk bi ñibbisoon ci dëkk bi, muy bés bu màgg, bés boo xam ne si amut benn bés bu mel ni moom. Moom la ñuy waajal. Ci biir wàccaay woowu nag dafa am pàcc bu am solo boo xam ne si dañ ko daan def te fas ko yéene def, muy bale setal dëkk bi. Te Cheikh Moustapha digle woon ko, defal ko boppam itam, nit ñi gis ko. Bés boobu la ñuy waajal.
Leen yëgal bis bii nga xam ne Sëriñ Ahma moo ko santaane, di bis buñ daan def nga xam ne ci Cheikh Modou Moustapha la tàmbalee woon. Nee na mi ngi woo bokk yi, di woo taalibe yi, góor ñi ak jigéen ñi. Ca lim leen yéene mooy la sëñ ba yéene woon ca loolee mu doon def, taalibe yëpp am ko ba bu ëllëgee ñëpp am ndam, am liñ bëgg. Ca wóor na leen ne képp koo xam ne setal nga, sun borom mën na laa setal, te boo setee boo tëqut dara du la téye fenn. Kon loolu la ñuy woote ci turu sëriñ bi, ci njiital sëñ Ousmane Mbacké ak sëñ Laat mi nga xam ne moo jiite lii xew-xew bii xew ci yoon wi nga xam ne Darou Khoudoss gépp la dal ci seen kaw. Moo tax teewut fii, waaye ñi fi teew ñëpp moom lañ fi teewal te moo daan jiite jataay bi. Nee na ñi ngi woo góor ñi, di woo jigéen ñi, di woo mag ñi, di woo ndaw ñi, di woo ñëpp.
Di leen nuyu ci turu sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ni moo jiite Daaru Xuddoos gépp, lu chef de village bi. Di leen nuyu itam ci turu délégué de quartier yi nga xam ne ni ànd nañu ak sëñ Cheikh Ndiaye ci liggéey bi nga xam ne ni moom la ko sëñ bi dénk ci Touba Daaru Xuddoos gi. Di leen soññi nag ñoom délégué de quartier yi ak représentant marabout bi yi nga xam ne ni ñoo nekk ci gox yi nga xam ne ni mooy goxi Daaru Xuddoos yëpp. Fépp fu fi ab délégué ne wala représentant marabout wala président daayira, ñi ngi lay woo ci mbale mi nga xam ne ni at mu jot dañ ko daan def. Te ki ko jëkkee woon mooy sëñ Mourou Moussa, daa ko def ci waajal màggalu Daaru Xuddoos isrina Muharram. Di ñaan képp koo xam ni dëkk nga Daaru Xuddoos wala ngay soppeeb Daaru Xuddoos, ñi ngi lay woo ci mbale moomu nga xam ne ni ajjuma ji jëm lañ koy def, muy tombeek 20 fan. Kon nag noo ngi soññi ñëpp, ñu ngi soññi seex si, di soññi président daayira yi, di soññi mbootaay yi nga xam ne ni ñooy mbootaay seet seetal yëpp yi ci dëkk bi yëpp, bàyyiwuñ kenn, ci turu sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moom la sëñ bi dénk dëkk bi, ak délégué de quartier yi nga xam ni ñoo ko nekkal ci gox yi yëpp, ak président daayira yi nga xam ni ñoom it ñoo ko nekk, ak seex si nga xam ne ni ëmb nañ Daaru Xuddoos gépp, di ko tàmbalee nag ci sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ni mooy boroom Daaru Ndiaye, mooy xalifa sëñ Daaru Asan Ndiaye. Te ku ne xam na ni mbale mi, xam nañ waa Daaru Ndiaye niñ ci daa def, ànd kook seex sépp. Ñu ngi leen ci soññi bu baax, di soññ it mbooloo yi ci des bu baax, di ñaan Yàlla yóbbu nu ci jàmm, génn nu ci jàmm ci barke Sëriñ Touba.
Kon waajtaay wii muy waajal mbale mi mooy laltaay màggaluk waajtaayu isrina muharram, màggaluk Daaru Xuddoos. Ba tax na kon moo tax ñu woonu am ndaje fii, sëñ Cheikh Ndiaye woonu woo mbooleem ñi mu ko seqal ñëpp, commission yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi, ñu ñëwaat yeesalaat ndigal li ci ñoom, ñu jàppaat gën a fasuwaat, gën a yaatalaat liggéey bi ci mbooleem fi nga xam ne fi la war a àgg, bañ mën a bale mbale mi ci ni mu war a amee ci saayir ak ci baatin. Yàlla na ko Yàlla rafetal. Mbale mi dafa soriwut, ndax dafa mel ne ajjuma jiinu jëm di la we ci weeru tubaab ci lañ war a def mbale mi. Kon diggante fii ak boobu farlu jaadu na ci ak taxaw temm nag ba jumtuwaay yëpp yomb jàppandi, ndax loolu rek mooy tax Li nu bëgg a def ci dëkk bi sotti ci jàmm ak salaam. Ci biir Daaru Xudoos am nañ daayira boo xam ne moo lënkale bunti kër Cheikh Mamadou Moustapha muy diwaanul Mouridine. Kon bu ñu nee diwaanul Mouridine rek, képp ku dégg tur wi na xam ne daayira boobu mi ngi ci biir, moo xam regroupement la, moo xam ak nu mën a tëdde, na xam ne soññee boobu mi ngi ci moom, mu déglu sëñ Cheikh Ndiaye ci biir ndigalal sëñ Ousmane ak sëñ Abdoulaat Aliou, xam ne daa war a soññ mbooloom ñu jóg, ndax bale mbooloo moo koy def, mbooloo mooy def bale gannaaw bi ñu amee jumtuwaay yi ak la koy doxal. Kon nag mbooloo mi ñoo war a génn wet gu nekk nag, mbooloo mi dafa war a génn, muy penk, sow, saalum, gànnaar, fépp dañoo war a jóg ngir taxaw temm ci dëkk bi set wecc, ndax loolu la Seex sëñ Amadou Mokhtar bi soxla ci sëñ Seex ba dénk ko lii. Kon nag loolu itam ñun ñëpp nan taxaw ci loolu te xam ne kon nag loolu mooy liggéey bi.
Ci wàllu yëgle bi it, ñu ko yëgal mairie Touba ci njiitul sëriñ Abdou Lahad Ka, ñu di leen yëgal bés bi, di leen fàttali itam na lañ ci daan def, ñu defaat ko ba def sax lu ko raw, ndax am na pàcc bu mag boo xam ne si ñoom itam war nañ ko cee def. Kon ñu ngi leen koy soññ, di leen ko yëgal, di ko yëgal itam waa Touba ci kanam, nga xam ne ñoom itam liggéeyal sëñ bi lañ fi nekkee. Lépp loo xam ne si ñu ngi ko jëmee si sëñ bi, seen loxo nga ca biir. Ñoom itam ñu ngi leen di yëgal bés bi ci njiitul sëñ Abib, moom itam ña nga xam ne ñoo fa nekk ñëpp ñu ngi leen di yëgal bés bi. Ñu bëgg bu bés baa ñoom itam seen wàll ñu béy ko ci ba mat sëkk. Soññi maire bi kon ak Touba ci kanam te xamal leen ne soxla nañ bu baax a baax matériel, lu jëm ci ay oto, lu jëm ci ay pelle, lu jëm ci ay bil, loolu lépp soxla nañ ko. Kon ñu ngi leen ciy xaar. Bis bi nag ñu fàttali ko, le 20 lay doon, di ajjuma, le 20 di ajjuma mooy bisu bale bi. Ñu ngi ñaan ñëpp, waa Touba gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, na ñëpp génn, ñi nekk Daaru Xudoos ak ñi nekk Touba Mosquée ak ñi nekk Gédé, fépp dëkk bi daal lañ bëgg bu bés baa mu set wecc comme ni ko sëñ bëggee. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.